Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, doole Cheikh Sarif, barke Sëriñ Amdi Xadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara, di yëkkati kàddu gàtt ci mbirum gàmmu ci maam Cheikh Ibrahima ak njabootam. Gàmmu ba ko sëñ Touba tàmbalee moom lu yàgg la. Nit ñi nag ku ne ngi xëcc jëme ci sa bor, waaye def gi rek a ci am solo. Waaye sëriñ moom ba mu koy dundal booba kenn ñi mënu la yëngal dara, ndax tubaab bi ku fi yëngal dara rek, bi tubaab bi sëriñ Tuubaa tëye tubaab yi la nit ku ñuul soog a mën a tàmbalee yëngal dara lu jëm ci lislaam. Waaye lu waay daan def bi sëñ bi nekk ci loxoy tubaab bi, lu waay def, lu waay di def ci lu baax da nga koy nëbb. Kon ku gàmmu siiwal ko, sëñ Tuubaa mi rëcc loxoy tubaab yi moo tax. Gàmmu nag coow li bari na ci. Gone yi ñu amul ndimbal di wax ni gàmmu bidaa la, du sunna. Waaye sëñ Tuubaa de ba mu koy def xamoon na ni gàmmu moom du sunna, waaye dafa wax ni bu ngeen koy def na ngeen ko def ci sunna. Sunna mooy lu yonent bi defoon, lu nekk bu gàmmu jotee na ngeen ko ca def, muy jàng alxuraan, tudd yàlla, def say bernde boo ko mënee. Loolu lu ci nekk yonent bi defoon na ko. Bi sëñ Tuubaa ñëwee wax ne kon na ngeen ko def ci sunna, tahzimu bi sunnati yaquuduna lil jannati bisdiyaadul millati li muxlisin muazzami. Na ngeen màggal guddi gi waaye ci sunna, ndax képp ku màggal guddi gi ci sunna te sellal ko, yaquuduna lil jannati, danañ womat ba aljanna. Kon gàmmu lu am solo la. Noonu it la ko maam Cheikh war a defee, noonu la ko njabootam gi gépp defee, la tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha Fall, Cheikh Mor Talla, ba ca sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, Sërif Assane, sëñ Abdou Sakor, ñooñu nga xam ni ñoo fi jot a jaar ci doomi Cheikh Ibra di xalifa, ba ci sëtam yi, ba ci sëyam di xadim yi tey. Jarul lim bi ñëpp, nun ñëpp xamandoo nañ ñu fi jaar. Kenn ku nekk boo ñëwee def nga ci loo xam ni fa ko sa morom bàyyoon fa nga ko jëlee yokk ko. Ba kii fi nekk tey nga xam ni sunu wayjur de wax nanu ni bu musaan dukki dukki romb sërif, nun du ni kenn nu ko, waaye sunu wayjur moo nu ko wax, ndax sunu wayjur ak sërif na ñoo maase. Mor Ndiaye yendu naan nee na su sëñam di xadi Musaa ni dukk dukk romb baayam cag tur tànk, xeexee doom ah sama ndaamal yi bis bu jotee buntu nekk fa góor ña tëlee fa lay tàmbalee jëm kaw. Loolu moom leer na ñëpp. Ba mu doonagulub xalifa lay def la daan def lub xalifa mënut. Wax ci sa bopp nag day jafe, ndax jamono neexut, loo wax ñu ne nangam nangam, waaye ku ne xam na njàmbaaram gi li mu def ba ci gàmmu gi def na ci loo xam ne gàmmu musu ne mel. Loolu nun ñi fekke gàmmu yi xam nañ ci dara. Kon gàmmu lu am solo la, jàng alxuraan, jàng xasaayit, noonu it na ko ni ko ñëpp doon defee, noonu la ko sëñ di xadi mii di defee. Ba mu doonagulub xalifa noonu la daan def. Maam Lamp mii tey ak sëñ Alaaji Fall, lu àdduna xat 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 gàmmu bala ñoo mos a def dara, bisub gàmmu dañoo wàcce kamil ñoom ñaar ba noppi. Maam Lamp mi ak sëñ ak Alaaji Fall booba la ñu sug a jóge ci daara sëñ Mor Mbay Siise fee ca kaw sara. Loolee ba léegi mu ngi dox. Alxuraan ji nit ñi xam ko, ñi ñàkk koo xam, am na yoo xam ni ñu sëñ bi làq na leen ci baram, ñu ngi koy jàng bëccëg. Ba nu noppee guddi gi tudd yàlla, te loolu leen lu ci nekk farata la sax, du sunna, ndax jàng alxuraan ci jullit farata la. Loolu moom ku ne xam na ko, joxe ñam farata la, te bu ñu ci jógee tudd yàlla farata la. Amma dawaamu shukru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xat xulta salika bila israari fala wala ubali bi sawil inkaari fa kullu man saalani fali jàpp xabla wala tujaadilu ahlul kitab. Sëñ Tuubaa nee na tudd yàlla moo gën ci lépp lu am murit di wax, ab jullit la ci jublu. Ab murit mooy ku jublu ci yàlla ku ne. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu muy baril ci gémmiñam mu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo ko gën. Ñu ni ko ah, mu ne loolu nag ci njéeméer laa ko wax. Bu doon ci jamono jii day wax ne wax naa ko ci média bi, ci réseaux sociaux yi, wax naa ko ci àdduna gépp di ko dégg ne tudd yàlla moo gën a màgg. Te loolu duma ko yalu, te it faalewu ma ci koo xam ne day weddi li may wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp ku ma laaj loolu fu ma ko teg ma wax la ko. Fa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlul kitab. Képp ku ma ko laaj ma wax la ko.
Fi ma ko teg, ndax aaya boobu nga xam ne moo jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab, alxuraan daf caa wax ni anna salaata tanha anil fahsaay wal munkari wala zikrullaahi akbar. Julli baax na lool, waaye nag tudd Yàlla moo gën a màgg. Loolu la ñuy fanaane guddi gam ba asamaan set, fekk bëccëg ba alxuraan ji jolli wan na, bernde yi jolli. Aw ñam joxe ko, alxuraan a ko wax: Saari'u ila maxfiratan min rabbikum wa jannatun arduha samawati wal ardu uhiddat lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sarai wa darai wal kasimina al xays wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Laay ja la ma ca soxla, Yàlla moo wax ni ndax da ngeen dul jëkkante sama àjjana ju yaatoo ni asamaan ak suuf, ànd ak sama njëggal? Ñu ne ko lu koy maye? Mu ni ñi gëm Yàlla te ragal ko tey tey dundali ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu dañ am àjjana ju yaatoo ni asamaan ak suuf ànd ak sama njëggal. Loolu alxuraan ko wax. Kon jàng alxuraan ci bisub gàmm lu war la. Kon noo ngi wàcce kàddu gi.
Pencum Maam Cheikh Ibrahima Fall bi Kees, ku fi ñëw xam ne maam penc mi lu jafe la, maanaam ci taara daal ñu gis ko ci Kees, muy mbaar yi ñu jàkkaarloo.
Waaw.
Kër gi, sababu cosaanu kër gi daal ak penc
Kër gi mi Maam Cheikh jógee Ndar daa jaar Ndar, jaar na nag ay jaar jaar, ndax kër yu bari lam yooyu. Mbind moomu sëñ Mortala moo ko bind jox ko sëñ Amdi Xadi Fall mii di nettali tubaab bu ñëwoon ci sëñ Fall di ko laaj kuy Cheikh Ibra, ñu mu boole ko sëñ Mortala. Mbind moomee ba Serif Assane mu sëñ Amdi Xadi moo ko teg ci sama loxo, mbind maa ngi ak man ba léegi. Loolu 91 la ma ko joxoon ca kaw sara. Maam Cheikh bi mu jógee Ndar am fa ay kër, dëkk yu bari yi mu am kër yëpp xam naa ko, mbaa bokk bi këyit woowa mu nga mboolem kër gu mu sanc mu nga ca kër yooyee. Genn kër gi la ci moo ci des ci loxol Cheikh Ibra yii, yi ci des yëpp génn na loxoy Cheikh Ibra yi. Cees gi fi mu ne ak kër a ngi fii ci wetu bala nga àgg police, foofu la Cheikh Ibra jëkk dëkk soog a agsi fii. Bâtiment yaa nga fa. Waaye sababu penc mi daal, bi mu jógee Ndar 1904 dikk sanc, ba mu sancee fële la sanc kër gële may jëkk a wax, mu nga ca ginnaaw armée li kër maam Alaaji yi, digganteem ak police centrale. La ko fa jëlee du lu ñuy wax ci rajo, ndax jamono soppi ko fi mu ne. Ba mu ñëwee fii, mag ñoom doon jëndloo pàkk bi xam naa seeni tur. Baye Samba Sarr ca la bokk, ñu ngi dëkk kër Cheikh, ak Baye Ibrahima Kan, muy ñi sant kan maami sëñ Mbàkke Fall mii ñoo jënd lii. Cheikh bi mu fi dëkkee itam daana wax ne ah doom, sama kër gi bari coowal weñ yi bari na. Booba chemin de fer gi amagul, ndekete booba yëngu weñi chemin de fer raay yeeg saxaar geeg yooyu, booba loolu la doon junj. Mu dëkk fii daal di wax ni kees gi day sanc naa fi, aas naa fi, nen naa fi, boof naa ko te danaa ko toj. Daal di wax ni góor dina fi takk penc mi, góor dina fi takk ndomba tànk, góor dina ko fi tekkee. Moo tax bari waa na kuy wut réew mi, boo fi jaaree ni nga fi war a jaare, kenn mënta tee nga jot ci réew mi. Waaye boo fi ñëwee ñëween woo fi wër sa jot, boo fi doon ñëw junni yoon itam te joxoo war ma penc mi, ñi fi nekk joxoo leen war ma, du tax nga jot ci. Am nañ, am na ku may junj, xam nañ waa kees, xam na man xam na, ndax loolu fii la ma fekk. Kon penc mi cosaanam bokk na ci loolu. Lu ne it xew na fi. Cheikh Ibra Fall defar na fi góor gu ne, sanc na fi, def na fi lu rëy lu ne, lu yéeme. Keroog ba nga xamante ni bi nu ngi yeesalaat penc mi, ndax Serif Assane mag ñi daanañ ko wax ne ko sa kër baay gi defar ko, ndax booba daanaka moo féete kees. Mu naa leen ah saa yu borom kër gi ñëwee dina ko defar. Sëñ Abdou Sakor moo ñëw en 80 sañc defaraat kër gi 82 toj ko. Waaye lii lépp amatul woon, ba ci penc bi kenn amatu fi woon, ndax lépp ni dëkke nañ ko. Bi sëñ Abdou Sakor ñëwee nag lañ toj penc mi, génne ñi fi neen, ñu jëlee leen fi, defar kër gi. Keroog ba ñuy defar titre foncier bi, sëñ Cheikh Khady Gueye nga taxaw, maa ngi taxaw, ñu bari ci Baye Fall yi taxaw. Sëñ bi woolu gouverneur de la région, woo préfet, woo maire, woo police centrale. Bi mu leen woo bañ ñëw, ñu ne ko kër gi titre foncier bi dañ cee gisul turu ndey, gisuñ ci turu baay, turu Cheikh Ibra Fall rek lañ ci gis. Ñu ne loolu day mag ñu ko fekke woon xanaa jeex na. Ñu ne Baye Cheikh Fall yandu naan day yaakaar naa moo fi des. Ñu wooye ko kër Cheikh gi la dëkk, mook sama baay ñoo bokk dëkk. Ñu wooye ko, bi mu ñëwee laaj, ñu laaj ko titre foncier bi kër gi daa titre foncier bi gisuñ ci turu Cheikh Ibra. Mu ne waaw, keroog bi ñu koy laaj day Cheikh Ibra noo tudd, dañuy Ibra Fall, foo dëkk? Mu ne Ndànd. Ñu ne ko kuy sa ndey? Mu ne xam. Kuy sa baay? Mu ne xam. Ibra Fall sëñ Bamba rek la xam. Ñu daal di bind loola. Looloo tax titre foncier fii ni waxee yow amul turu ndey, amul turu baay, Cheikh Ibra Fall Ndànd képp a ci nekk ci kayit gi. Kon ginnaaw oto baa ngi bëgg a yàq kii bi, nu wàcce kàddu gi foofu.
Waaw, armeel yi, xam nga Cheikh Ibra ñaare fu mu sanc sancal fa ña mu nekkal ci àdduna ay kër, waaye dana wut ay kër yoo xam ni ña fay jógee tax ñu di leen fa yóbbu. Armeel yi guy texe lañ koy wax, kuñ fi suul nga texe. Mag ñi wax nañ ni keroog ba mu koy sanc laaji ndigal yónnee ndaw ci sëñ Bamba, dafa natt ñetti àndaari suuf, ne ndaw yi bu ngeen demee ne leen Ibra Faal fu mu bëgg mu yem fa na ko ko wërale. Ba ñu ñëwee jox ko Cheikh Ibra, mu rëdd armeel yi, wërale ko armeel yi, mu ñetti àndaari suuf yooyu nga xam ne moom la sëñ Tuubaa ñaan jox ko ko. Cheikh Ibra daal di wax ne ah doom, baraba ngi yoo xam ni kat ku ñu fi suul ak suba Tuubaa nga yendu ji, ku ñu fi suul ak ngoon nga fanaani Tuubaa, muy armeeli guy texe yii. Man mi sam am naa doom joo xam ne ba mu gaañoo, ba ma ko waxee sëñ di xadi, loolu bu ma juumul ay 92, dama ne oto ngi de boo xam ne bu la neexee ma def ci gasoil mu yóbbu ko Touba, waaye armeel yi di samay rakk a ngi fi yoo xam ne Sërif Asan leen jur. Ma ne ko fu ñu suul doomi Sërif Asan du ma fa rombale sama doom, daal di korop ko fii ma itam. Loolu sëñ di xadi jox na ma oto ni ma gaz boo ma def ci gasoil nga yóbbu Touba, waaye fii doomi Sërif Asan yaa ngi fi, muy armeel yi ñu di ko wooye guy texe, kon fi suul nga texe. Waaw, loolu daal ci li ma ci xam, sama xam-xam foofu la ci tollu yaakaar naa. Ok, jërë ngeen jëf, yal na yàlla barkeel seen liggéey, jërë ngeen.